Xam naa bëgg a confirmer moo tax mu jël lii sax, mais mënoon na xool leneen, parce que boo daanee Jackson, boo bëriwaatee ak lii ci làmb day mel ni da ngaa wàcc.
Dëgg la.
Voilà. Ñëw nii la Fils de Balla.
Kaana mooy wax noonu.
Te Fils de Balla gis nga fi mu jaarale Diène Kaïré, te Diène Kaïré gën a moo gën a diis Liss Ndiago.
Loolu dafa leer. Boo xoolee làmb mooy li ñuy wax rek, ku ci nekk mën ngaa bare ak sa morom.
Waaw.
Waaye loo ci mënti dégg suba combinaison bi amateur yi kontaan nañ ci. Ñi ngi koy xaar di wax ni nañ ko jeexalee ci fair play rek. Waaye loo ci mënti dégg, bataille mystique gu Ama Baldé, bataille mystique gu Franc, noo yaakaaruma ne arbitre sifflé kenn wàllu ñaan di la ci jàpp. Pour man entraînement ak contact mooy gagné combat bi.
Non, sañ-sañ. Combat suba bi ku ci jox sa morom cër bu ëpp doo ko daan, sa morom daan la.
Sañ-sañ.
Làmb ji képp ku arrière ñàkk, ñoom ñaar ku ci arrière.
Mais Ama Baldé attaquant la.
Non, déggoo lu ma la wax, ku ci arrière ñàkk. Ama attaquant la, bariwut lu muy arrière si làmb.
Dëgg la.
Mais làmb suba ji ku ci arrière ñàkk.
Ku ci arrière nekk ndeysaan. Kon ñoom ñaar yaakaar naa dinañ daje, waaye loo ci mënti dégg Xaadim Ngom mi ngi ci digg géew bi. Jaay doole. Ndax dana ko jaay dooleem déet. Waaye loo ci mënti dégg daal Kaana, combat la boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy waaj muy suba. Mais man combat bi man nee naa ni tey journée bi Goye Salaam taxawal bii mooy sama combat. Parce que Xaadim Ngom dañ ko namm ci làmb, mi ngi door a ñëw sëgg fi nga xamante ne mooy arène nationale.
Waaw.
Bi muy mujj ci làmb yaakaar naa arène nationale amagut, kenn waxagu ko, xalaataguñ ko woon.
Déedéet. Déedéet.
Tey mu ñëw fekk fi révélation yu bees yu baree bari bëre ci koom. Ndax bi muy mujjee bëre digganteem ak Quench boobu ba léegi xoolal Quench fi mu toll ci làmb ak ñaata combat la def ci diggante bi. Te Quench daan la yaakaar naa du gàcce, champion la koo xamante ni daan na Lac Rose, daan ay mbër yu baree bari, bu la daanee du gàcce.
Déedéet.
Mais daal fi mu nekk nii nañ yoon ni yàgg ba mu dara, ñoom ñaari daal takkaay yi bariwul.
Waaw, mën nañu ne ñu ëpp ci amateur yi Khadim Ngom la ñuy xaar lan la andi, ndax day des ci làmb wala day continuer tukki.
Ndeysaan ndeysaan.
Combat bii nag moo koy déterminer tey ci Khadim Ngom, ndax day des ci làmb wala da ciy génn.
En tout cas mi ngi noonu Xaadim Ngom jaay doole. Ndeysaan lii dina doy waar Kaana.
Waa Khadim Ngom Pikine mbooloo ngemboo ngemb lu zone li moo ñu wan ginnaaw jaay doole, moom la ñu jàkkaar lool, moo bàyyi koo yëmbal.
Ndeysaan jaay doole yëmbal la jóge.
Arbitre bi soufflé na
Arbitre sifflé na.
diggante jaay doole
Ak Xaadim Ngom
ak Khadim Ngom, ñu naan ko Ninki Nanka.
Ninki Ndanka def na déplacement.
Ninki Nanka di rakk ci Eumeu Sène.
Gis nga mais nag bagarreur la moom naka jekk.
Ah non, bagarreur la, day xeex.
Xaadim Ngom Ninki Ndanka
Khadim pour mu am dara ci combat bi xeex.
il faut mu xeex.
Xeex moo ko ci am may dara ci combat bi.
Gis nga jaay doole dafa mel ne xam na loolu.
Non, jaay doole day yëngal Khadim Ngom pour mu jóg mu songu ko. Mais jaay doole xeexul, mais Khadim moom day xeex.
Ndeysaan gis nga mais nag na moytu jaay doole jël ko. Gis nga
Attention, Khadim door na droite waaye dalul.
Xaadim Ngom jaay doole.
Khadim di rakk ci Eumeu Sène.
Ndeysaan mu ngi noonu mais jaay doole mi ngi ne tekk.
Jaay doole ngi aj garde bi ci kaw.
Waaw garde loxo gauche ba parce que pied droite la jiital. Mais songu lay waaj. Xaadim bu lippee li muy def.
Khadim na moytu ku droite am bii bu jógee jaay doole day juulan toog moom.
Non coup perdu bu ko defee jaay doole day juwaloo ak moom. Il faut loolu mu bàyyi ci xel moom Xaadim Ngom. Surtout Samba Xoyaan la. Ndeysaan jaay doole bàyyi ko yëmbal buun.
Khadim Ngom jaay doole. Ñu attention, Khadim door na. Attention, Khadim door na, day xeex.
Mais na tey jël na ko, jël na ko.
Attention, daw na song na ko, jël na ko.
Xaadim jël na ko.
Jël na ko, Khadim jël na ko.
Xaadim Ngom jaay doole.
Attention, doole doole.
Xaadim Ngom jaay doole. Xaadim Ngom, Xaadim Ngom, Xaadim Ngom jaay doole.
Khadim Ngom daan na ko, quatre appuis am na. Khadim Ngom daan na ko.
Xaadim Ngom
Jël am na. Jël am na.
laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Arbitre. Arbitre ba, arbitre central ba daan na.
Kaana nañ topp, nañ xool ba pare rek.
Khadim Ngom daan na ko.
Buñ yàkkamti Kaana nañ xool. Buñ yàkkamti.
Quatre appuis am na. Attention. Attention, Khadim Ngom jaay doole.
Ndeysaan Xaadim Ngom jaay doole. Attention Xaadim na tey.
Taxalikoo nañu.
Xaadim Ngom na tey Kaana. Kaana kaay nii ñëwal waaw.
Khadim Ngom jaay doole.
Xaadim Ngom teel teel. Xaadim Ngom jaay doole.
Khadim Ngom jaay doole ñoom ñaar.
Laa ilaaha illallah. Ñoo afia.
Khadim Ngom jaay doole.
Ndeysaan
Ñu ngi ne tekk di xoolante ñoom ñaar.
Xaadim Ngom jaay doole.
Waaw.
Mais Xaadim mi ngi woon ci làmbam léegi léegi de.
Waaw. Am na ñuy réclamer ne quatre appuis am na, mais arbitre bi gisu ko.
Waa noonu nañ bàyyi ak loolu arbitre rek.
Si am na. Waaw.
C'est le maître du terrain. Xaadim Ngom jaay doole.
Attention, Khadim tu sànniwaat na droite waaye dalul.
Ata parce que Kaana boole ko, boole ko.
Xaadim sànniwaat na droite waaye dalul.
Mais nag Jaay Doole na def attention, technicien lay bëreel.
Attention. Waaw, technicien la, mbër mu mag la.
Gis nga Xaadim.
Jaay Doole daa war a cons combat bi yóbbu ko à l'usure bu ci bëggee am dara, parce que Xaadim gëj na ci géew.
Waaw, mais dafa mel ni day moytu xeex bi.
Non, xeex bi lay moytu parce que xeex bi baaxul ci moom.
Ndeysaan. En tout cas jaxasoo nañ léegi ñoom ñaar.
Aha, ñamante nañ.
Mais nag Jaay Doole am na doole, Xaadim da koo wër ndomba. Jaay Doole fexe na ba génn ci.
Waaw.
Da koo wër ndomba, mais Jaay Doole fexe na ba génn ci. Mais Xaadim Ngom nag xam ne xale yi dañoo màgg, na def attention.
Xaadim Ngom. Attention.
Neuvième combat de la soirée, gis nga.
Attention.
Seen tànk yi ñoo jegante. Fausse garde la ak garde normale.
Attention. Xaadim.
Ndeysaan Xaadim déplacement, gis nga.
Jaay Doole Ninki Nanka Xaadim Ngom.
Ndeysaan waa Pikine ñoo nekk suñ ginnaaw moo tax.
Waaw.
Na gars yi comprendre balaa ñu yaakaar ni ñuy wax la.
Waa.
Ñun njaaxaanaay lañ tëddee.
Attention, Xaadim dóoraan na waaye dalul.
Xaadim Ngom Ndinki Ndanka Jaay Doole. Mais bu deful attention Jaay Doole sàcc ko.
Jaay Doole loola bëgg xeexut.
Wala mu forcé ko parce que ñaari tànk yi dañoo jege.
Attention. Attention. Jaay Doole dóor na Xaadim coup bu dal.
Xaadim gis nga dajale na ko, jël na ko.
Attention, xeex na, daw na jël na ko.
Xaadim bañ na.
Attention Xaadim. Attention Xaadim.
Gis
Xaadim a ngi roof ay uppercut. Aca Jaay Doole koy jéem a kal mu teq mu bañ.
nga li ma la waxoon, teq na ko.
Attention.
Xeex nañ ñoom ñaar.
Jaay Doole Xaadim Ngom.
Gis nga Jaay Doole jàpp la bëgg.
Attention, Jaay Doole jàpp la bëgg.
Jaay Doole Xaadim Ngom. Xaadim Ngom moo ngem boolu zone yi.
Jaay Doole Xaadim Ngom.
Jaay Doole moo ngem boolu ñuul li.
Jaay Doole Xaadim Ngom.
Xaadim moo ne woon ginnaaw ndeysaan.
Attention, dama yaakaar combat bi bu yàggee condition physique feeñ ci.
Mais xanaa Xaadim doful woy la ne ko, takk na ko, takk na ko.
Gëj a bëre bi waaw. Takk na ko, takk na ko, woyle na ko mu bañ.
Doole dana feeñ mbaa doole du feeñ, boo mbootee daanu, soo mbootee daanu.
Takk na ko, attention. Attention. Attention.
Mi ngi noonu ndeysaan. Kaana kaay nii.
Attention cey Xaadim Ngom. Attention, jàmbaar la Xaadim Ngom.
Xaadim Ngom génn na ci de.
Egg na ko fu sori.
Kaana kal na ko, kal na ko.
Luy xew, luy xew, attention.
Laa ilaaha illallah.
Attention, la ilaha illallah.
Xaadim Ngom, ay waay Xaadim Ngom tegal nañ ko 16.
Xaadim Ngom a ngi bëre, ma ngi koy tegal sees.
Xaadim Ngom Xaadim Ngom Jaay Doole.
Ah, daan na ko. Am na loo am, am na ku daan, am na ku daan, am na ku daan, am na ku daan, am na ku daan.
Nañu xaar arbitre ndeysaan. Xaadim Ngom Jaay Doole. Oh, Xaadim Ngom dafa sonn de.
VAR am na.
Nañ xaar VAR ba xam. Xaadim a ngi ne le. Xaadim Ngom Jaay Doole.
VAR.
Combat bi métti na ci ñoom ñaar. Amul round observation. Xeex la bëre. Jaay Doole yegg ko fu sori.
Bëre xeex.
Daal di koy takk kaana. Ndeysaan Jaay Doole da koy yegg fu sori. Daal di koy takk tegal 16 bi terni. Xaadim bañ. Arbitre bu leerul rek lañ siflewaat. Arbitre yaa ngi noonu ndeysaan. Xaadim Ngom dégagé na souffle bu bari. Boo xoolee Jaay Doole dafa mel ni lu ko sàcc doole. Boo xoolee action bu njëkk bi rëpp am na ci ñoom ñaar. Xaadim Ngom jugaat. 7 ans mu gëj a bëre wala 8 ans. Jaay Doole li ngay def amoo ci droit. Attention. Demal nga taxaw sa côté rek ndeysaan. Xaadim yow it noonu. Ndeysaan. Xaadim Ngom a ngi noonu di xaar. Coach bi nee na ko génnal suuful bi doxantu tuuti. À tout moment mën nañ siffler waat ñu bëre ñoom ñaar. Bokk internet yi combat yi fi jot a jaar bi moo ci dàkk. VAR bi ñëw na. VAR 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 attention VAR. VAR lan lay indi? Topp leeral ma VAR. Toppal ma VAR. Xaadim Ngom Jaay Doole VAR lañ dem ba ñëw. Kan moo daan ci ñoom ñaar? Xaadim Ngom Xaadim Ngom daan na Jaay Doole. Xaadim Ngom daan na Jaay Doole. Laa ilaaha illallah. Xaadim Ngom marqué na retour ba. Xaadim Ngom daan na ko. Moytul fii li. Ndeysaan. Xaar ko fii, xaar ko. Xaadim Ngom a ngi noonu. Ndeysaan.